Kalimatu ayaadin, kon baatub ayaadin xunaa fii majaasun majaas la. Nee na boo xoolee misaal mu njëkk ma te baatub ayaadin ñëwoon ci waxi Mutanabbi, seet ko bu baax, ndax da ngaa jàpp ni ayaadin ay loxo lay firi te loxo moo doon cosaan ci baat boobu. Mu ne déedéet, jubluwuñ ci ay loxo de, ay xéewal lañ ci jublu. Kon nag jàppal ne baatu ayaadin majaas la, aw tegg la, ndax dañoo bàyyi maxnaama ci cosaan woon jox ko meneen. Walakin waaye xëltara ndax da nga gis baynal aydi diggante ay loxo wan ñaxaami ak xéewal mushaabahatan genn nuroonte? Laa, déedéet. Famal xalaaqatu ana luy relation ba itan kon ba xada an xarafta ci gannaaw ba nga xamee fii maa ca la nga xam ne sabaqa jiitu woon na mina duruusi ci ay leçon ne ànd na li kulli majaas yi naka ñel na bépp majaas xalaaqatan relation, wa anal arabiya ak naka kojug arab, maanaam ku bokk ci arab yi daal, laa yursilu du boyal kalimatan ab baat fii xëyri maanaaha ci ludul maxnaama, ci ludul maxnaama moom, illaa ba'da wujudi silatin dara ci gannaaw amuk relation ak jokkaloo wa xalaaqatin ak relation baynal maana yey ni diggante yaari maxnaaya. Nee na boo seetloo na diggante al aydi mook al ayaadi ñooyam, maxnaama cosaanu muy ay loxo ak mim ci jublu muy ay xéewal amuñu genn nuronte. Daa njëkk a laajte ndax seetlu nga genn nuronte ci diggante yaari maxnaa yi, mooy ba mu dee firi ay loxo ak ba mu dee firi ay xéewal. Mun la tontu li mooy déedéet, loxo ak xéewal nuroowuñ dara. Mu ne waaw, moo ne waxan nga ne majaas de moom foo ko fekk rek du ñàkk relation bu dox digganteem ak la ci cosaan woon. Te itam ku bokk ci arab yi dëgg-dëgg bu dee wax ab baat te jublu ca lu bokkut ak maxnaama ci cosaanu, du ñàkk rek lu dox diggante maxnaama ci cosaanu ak mii nga xam ne moom la jublu léegi-léegi. Te amal seetantalal te jit kon nga fekk ni anal yadda naka loxo ba alxaqiqiyata bay kojug dëgg-dëgg, hiya moom allati mooy la nga xam ne tam naxu dana maye an ni ama xéewal ya, fa hiya kon moom sababun sabab la fiihaa ci xéewal ya. Wal xalaaqatu relation ba idan kon as-sababiyatu moom la ñuy wooye as-sababiyatu. Wa hada te lii kathirun aji bari la, shaa'iun te aji siiw la fii luxatil xarab yi ci làngu arab yi. Yenn relation bi nekk fii moom du nuroonte, waaye relation bu wóor la, ndax boo seetloo alyadu muy firi loxo mu xéewal nuroowuñu, waaye loxo bi ci boppam mooy joxe xéewal ya. Joxe gi loxo bi joxe xéewal ya nag, kon xam nga loxo bi mooy sabab sax ci amu xéewal ya ca ka koy am. Loolu nag arab yi daañu koy jëfandikoo lu bari bari, seet la nga xam ne mooy sabab loola ñu far ko ko tuddee, te fekk na moom day sabab sa rek, waaye ci dëgg-dëgg du moom. Dik al yeddu du xéewal, ñu firee ko xéewal nag ndax loxo mooy joxe xéewal. Loolu mu bari na lool ci waxinu arab yi. Summa anzur topp xoolal ila qawlihi taala yunazzilu lakum min as-samaa'i rizqan. Ar-rizqu wërsëg laa yanzilu du wàcc min as-samaa'i tukkee ci asamaan, walakin allazi waaye la nga xam ne yanzilu dana wàcc matarun mooy ab taw, yan shaw boobu dana sosoo xan walis ko annabaatu gàncax ga, allasi ga nga xam ne minhu bokk na ci moom taxaamu naa sunu ñam wa risqu naa ak sunu wërsëg. Kon fa risqu wërsëg bi mu tudd mu sababun lu ñu sababee lay doon xanil matar yi mu bàyyi ko ca taw ba. Fa huwa kon moom majaasun majaas la, xalaaqatuhu bopp relation al musababiyatu moom la ñu tuddee al musababiyatu. Nee na bi suñ boroom ne Yàlla moo leen di wàcceel wërsëg mu tukkee ci asamaan, taw kat lay wàcce, taw ba saxal gàncax mu amee ca wërsëg muy ñam ak la ñuy xéewloo. Nga xam ne kon dafa bàyyi sabab sa muy taw ba tudd la nga xam ne moom la taw bi jur bu dikkee te mooy wërsëg bi. Taw la ñuy wàcce, kon nañ koy tuddee alxalaaqatu almusababiyatu, ndax dañoo tudd wërsëg, fekk na la nga xam ne mooy sabab wërsëg wa nag moom la ñu tuddut. Amma kalimatul xuyooni daal baatub alxuyoon Biir firi ay rek, maanaam ay espion. Moo tax mu ne fil bayt ca bayt wa fal muraadu lañ namm bihaa ca moom aljawaasiisu mooy ay rek, ay espion. Wa minal hayyini bokk na ci aji yomb nag an tafhama nga dégg, maanaam nga xam ne anna isti'maalaha naka ak jëfandikoom fii zalika ci loolee majaasiyun majaas la. Wal xalaaqatu relation ba mooy anal xay na naka bët jusut ab xaaj la minal jaasuusi ci raj wa muy espion ba. Wala te ñeel na ko sha'nun mbir kabirun muy aji rëy fii ci moom. Fa utliqa te joyaleef al jusu xaaj ba wa urida te na meef al kullu lépp. Wali zalik ngir loolu yuqaalu def nu wax ne inal xalaaqata naka relation ba xunaa fii al jusiyatu moo tudd al jusiya. Nee na bokk na ci relation yi nga xam ne dañ koy tudde jusiya mooy bu fekkee dañoo wax lenn rek lu bokk ca jëmm ja far ko tudde lépp jëmm ja, maanaam baat ba nga wax lenn la ci jëmm ja waaye jëmm ji ci bopp nga jublu. Mel ni alxaynu bii firi bët, buñ ko waxee jublu ci aw rek, maanaam espion ku lay gëstul secret, xam nga bët lenn la ci kay gëstu secret, te lu am solo la ci métier moomee, maanaam la nga bëgg ci moom mission ba nga koy defloo daal muy gëstu secret, bët moom lu ci am solo la. Kon nag daañu fekk baat ñu wax ko jublu ci jëmm ja, te fekk na boo seetloo baat ba bañ tuddee jëmm ja lenn képp la ci jëmm ja. Ñu ne bët bi ñu wax ko jublu ci jëmmi aw rek, maanaam jëmmi espion, te boo ko dee seet bët bi lenn rek la ci jëmm ja. Loolu daañu koy def lool, kon nañ koy tuddee alxalaaqatu aljusiyatu. Wa ida nazarta boo xoolee fi xawlihi taala wa inni kullama da'awtuhum li taxfira lahum ja'alu asaabi'ahum fi aadanihim, ra'ayta nga gis ne anal insaana naka nit laa yastatiixu du man ay yadaxa mu teg isbaxahu jëmmi baaraamam kullaha léppam fii udunihi ci noppam. Wa anal asaabiha ak naka baaraam ya fil ayati ca laaya ja alkarimati ji aji tedd utlixat boyaleef na ko wa urida te na meef atrafuha ay catam rek. Fa hiya kon moom majaasun majaas la xalaaqatuhu boo xam ne xalaaqaam maanaam relation alkulliyatu moom la ñu tuddee alkulliya. Nee na bis borom ne ci kaw net li waxi noohin, su ma leen dee woo dañu bañ a dégg li may wax ba jël seeni baaraam dugal seen paxi nopp. Xam nga baaraamu bulam xëjul ci paxum nopp, waaye nag kóolu baaraam ba la ñuy jël dugal ko ci paxum nopp ba, mu tuut nag léegi jëmmi baaraam yi te jublu ci rek nag cat la. Fii nga toll moom ci biñ jëfandikoo al asaabi ay baaraam te jublu ca al anaamilu ay kóol daa safaanoog bee nga weesu. Bee nga weesu dañoo tuddoon ab xaaj te jublu woon jëmm ja. Fii nag moom dañoo tudd jëmm ja te jublu ab xaaj, moo tax fii ñu koy tudde al kulliyatu, ndax fii dangaa tudd al asaabihu te jublu al anaamilu cati baaraam yi. Fee nga weesu noonu ngaa tuddoon alxaynu bët te jublu ca jëmm ja nga xam ne moo làmboo bët ba. Su ma ta amal topp seetantalal qawlahu taala wa aatul yataama amwaalahum, te jit kon nga fekk ne ana yatiima naka al yatiim fi luxati ci luxa huwa moom az-zaxiru mooy gone ga ëllësi ga nga xam ne maata faatu na aboohu baayam. Fa hal tazunnu ndax da nga jort ne anna Allah naka Yàlla subhanahu ya'muru day digle bi i'taa'il yataama ci jox jirim ya as-sixaari ña di way ndawe amwaala abaihim alali seeni waajur ya, muy alali seen baay ya. Haza lii kat xayru maqulin du lu ñu xellu, maanaam xel nanguwu ko, xel nanguwu ko. Ba li fi nekk alwaax yu aji am ja dëgg-dëgg mooy anna Allah naka Yàlla ya'muru dana digle bi i'taa'il amwaali ci jox alal ya man ñi nga xam ne wasaloo jot nañu sinna rusdi atum matu xel bax da an kaanoo ci gannaaw ba ñu nekkee yataama di ay jirim. Kon fa kalimat yataama baatu al yataama xunaa fii majaasun majaas la li ànd xaa ngir naka moom ustomilat jëfandikoof na ko fi rashidiina ci way kàllafeya wala xalaaqatu te relation ba i'tibaaru ma mooy xalam la nga xam ne kaana amoon na. Nee na boo dee xool ni suñu borom waxee day mel ne Jirim yi nga xam ne dañ di ay gone, seen baay door a faatu, dal leen di jox seeni alal, te xam nga ne gone kenn xalaatu koo jox alal mu di ko yàq. Kon daa jublu ña nekkan ay jirim, buñ demee nag ba kàllafe ba seeni xel mat yor seen alal, kon jox leen leen seen alal. Nga xam ne kon daa seet la nga xam ne moom lañ njëkk na doon muy ay jirim di ay gone, mu tudd ko te jublu ca loolu dëgg-dëgg, daa jublu bu ñu weesoo nag tolluwaay booba ba nekk ay mag yu mën a yor seeni mbir. Loolu moo tax ñu koy tuddee i'tibaaru maakaana, maa relation bi am diggante maanaam ma doon cosaan ak mi ñu jublu léegi mooy i'tibaaru maakaana, xalam la amoon ba tudde ko loola te fekk na jubluwuñ loola. Su manzur ila qawlihi ta'ala wala yalidu illa fajiran kaffaaran, tajit kon nga fekk ne anna fajiran naka fajiran wa kaffaaran ak kaffaaran majaasaan yaari majaas lañ. Li ànnal mawlooda ngir naka kay door a juddu xiina yuladu ci waxtu wa def na ko jur, laa yekkoon du nekk faajiran di ab saay-saay wala kaffaaran te du nekk ab weddi waa kon, walakinahu waaye moom xad yekkoon amaana mu nekk kazalika naka noonee ba'da tufuulati ci gannaaw ndaw ga. Fa utliqat te joyeleef al mawloodu liir ba alfaajiru ba aji saay-saay, wa urida te nameef bi ci moom arrajulu waaja alfaajiru ja aji saay-saay. Wal xalaaqatu relation ba i'tibaaru ma yekoonu mooy xalam lam nara dooni lam nara mujjee. Suñ borom di net li waxi nooxin mu ne ko, mu ne suñ borom boo leen fi bàyyi itam buñ juree ab saay-saay rek la ñuy jur. Day mel ne kon kay door juddu fa saasee saasa daal na nekk ab saay-saay di ab yéefar, te kuy juddu fi saasee saasa moom mënagut a nekk ab saay-saay mbaa ab yéefar. Waaye daa xool la nga xam ne moom la ñuy mujje bu ëllëgee, mooy buñ dundee it moom la ñuy mujje, mu far tudde ko loola. Kon bii dafa safaanoo bee nga weesu, bii moom lañ koy tudde i'tibaaru ma yakunu, mooy doon alxalaaqa ba, maanaam relation ba. Bee nga weesoon nag dafa doonoon i'tibaaru ma kaana. Amma qawluhu ta'ala falyad'u naadiyahu wal amru ndigal la huna fii li suxriyati ñeel na ak reetaan wal istixfaaf ak woyefal. Fa inna naa naka nun naarifu dana nu xam ne ànd max na naadi naka maxnaam an naadi makaanul ijtimaahi mooy bérébub daje ba. Walakin al maqsuud waaye lañ jublu bi ci moom fil aayati ci laaya ji alkarimati ji aji tedd, man mooy ka nga xam ne fii haadal makaan nekk na ci bile place min hashiratihi ca giiram nga wa nusaraahi ak way dimbaleem. Foofu kon moom majaasun majaas la utliqa boo xam boyeef na fii ci moom almahallu béréb ba wa urida na meef alxaalu aji wàcc ci béréb ba. Fal xalaaqatu kon xalaaqa bi relation bi almaxalliyatu ñu koy tudde almaxalliyatu. Bis borom ne na woo pencam ma nun daan woo bëkk néegi sawara. Xam nga naadu ci boppam jëmmi penc ma moom mëneesu ko woo muy wuy si, waaye da caa jublu ñay nekk ca penc ma ci giirug waajooju muy wax ak ay partisan nga xam ne kon dafa tudd almaxallu béréb ba muy penc ma te jublu ñay nekk ci béréb ba. Loolu moo tax kon dañuy wooye xalaaqa boobu almaxalliyatu. Wa alal diddi nekk na ci safaan ba min zalika ci loolu qawluhu taala inal abraara naka way baax ña la fi naimi nekk nañ ci xéewal. Te wan naimu naimu maanaam xéewal laa yaxullu du wàcc fii ci moom al insaanu nit, li annahu ngir naka moom maanan maxnaa rek la minal maxaani ci maxnaa yi. Wa innama yaxillu naka dana wàcc fii makaanihi ci bérébam. Fasti amaalu naimi jëfandikoo baatub naim fii makaanihi ci bérébam majaasun majaas la utliq ba boyleef na fii ci moom alxaalu aji wàcc ja wa urida nameef almaxallu béréb ba. Fa xalaaqatuhu kon nag relation alxaaliyatu mooy alxaaliyatu. Nee na bis borom ne gaa yu baax ya dañuy wàcc ci xéewal. Xam nga xéewal du béréb bu ñu mën a wàcc. Xéewal moom mën nga koo xam ni waaye du loo mën a làmb daj ko mbaa loo xool gis ko. Kon nag bérébu xéewal la jublu, dañuy wàcc ci bérébu xéewal ga. Fii dañoo tudd la nga xam ne mooy nekk ci béréb ba te fekk na béréb ba ci boppam lañ jublu. Dañuy jublu bérébu xéewal ba noppi nag tudd jëmmi xéewal ga nga xam ne moo nekk ci béréb booba. Moo tax ñu koy tudde alxaaliyatu. Wa ida sabata ndem sax na kama raaytu ni nga gisee ne ànd kulla majaas naka bépp majaas mimma ci la nga xam ne sabaqa jiitu woon na kaanat nekkoon na lëxoo di ko ñeel xalaaqatu relation xayrul mushaabahati budul ak nuroonte maxa xarinatin ànd ak firnde maanihat ngi aji tere min iraadatil maxnaa ci namm maxnaama al asli may ko cosaan.
Faalam xamal ne ann haza nawha naka bile façon minal majaasi ci majaas al luxawi bi ko ju luxa yu sama defu na ko tudde bil majaasi al mursal ci al majaas al mursal. Boo seetloo ne majaas te mooy wax baat teggi maxnaam cosaanam wax jublu ca meneen, fii moom nee nga relation bi nga xam ne moo dox diggante yaari maxnaa yi kat du ak nuróonte, waaye teewul rek am na firnde ju fi nekk joo xam ne wane na ne moom jubluwuñ ci maxnaam cosaan ma, meneen lañ ci jublu doon di sax du nuróonte, doon di sax nuróonte amul diggante yaari maxnaa yi. Mu ne kon na ngay daal di xam ne kon lu mel nii foo ko gisee rek moo tudd al majaasu al mursal, nga xam ne maxnaa mi jublu ca baat ba bokkut ak ma ci cosaanu, tey leen nuroo ñoom ñaari maxnaa yi du nuróonte, waaye nag am na leen lu leen jàppale ñu koy tuddi al xalaaqatu. Xalaaqatu boobu nag mën naa doon kenn ci yi mu la wax, loolu sax lay takk ci régal bi, ci régal yi takk-takk yi nga jàpp ko, mooy alqawaidu. Al majaasu majaas al mursalu bay mursal, maanaam ba ñu boyal, kalimatun baat la ustomilat boobu jëfandikoof na ko fii xëyri maanaaxaa ci lu dul maxnaama al asli yi may ko ju cosaan, li xalaaqati xayril mushaabahati ngir relation bu dul ak nuronte, maxa xarinatin ànd ak firnde maanihat ngi aji tere min iradatil maanaa ci nam maxnaama al asli yi may ko ju cosaan. Nee na majaas bi nga xam ne ñu koy tudde mursal mooy bi nga xam ne bañ jëfandikoo baat ba ci lu bokkut ak maxnaam cosaanam itam taxut kat maxnaam cosaan maa ngi mii ñu ko jëfandikoo nekk ak nuronte, beneen sabab lu bokkut ak nuronte, du tee nag firnde nekk fa jëla woon ne la jubluwuñ maxnaam cosaan ma. Li tax ñu koy wooye nag al mursal mooy dafa amul benn relation bu ràññiku boo xam ne rek mooy jàppale diggante yaari maxnaa yi, ndax relation bu fii mën naa nekk lee, mën naa nekk lee, mën naa nekk lee, mën naa nekk lee, ni ñu koy bëgg a déggee léegi. Ba tax mu naa min xalaaqaatil majaasi al mursal bokk na ci relation yi al majaas al mursal bu ñu tudde as sababiyatu ak bu ñuy tudde al musababiyatu ak bu ñuy tudde al jusiyatu ak bu ñuy tudde al kulliyatu ak bu ñuy tudde i'tibaaru ma kaana ak bu ñuy tudde i'tibaaru ma yakunu ak bu ñuy tudde al mahalliyatu ak bu ñuy tudde al xaaliyatu.
Namoo zajun lii model la. Sharibtu naan naa ma an niili ndoxum dexum niil. Alxaa sànni na alxatiibu aji xutba ja kalimatan ab baat kaana boobu nekk na laxaa di ko ñeel kabirul asari aji rëy yi jeexit. Maanaam ka doon def discours wala ka doon xutba ca jumaa ja ak fu mel noonu, wax na ab baat boo xam ne daal am na jeexit ju rëy rëy ju mu def. Was al laajal alxaryat dëkk ba allati ba nga xam ne kunna nekkoon nanu fiihaa ca moom. Yal basu dana sol al misri yoona waa Misra yi alxutna wateen wa ëllësi wa nga xam ne tun tijuhoo dana ko ñoral, dana ko produire bilaaduhum seeni dëkk. Maanaam waa Misra yi dañuy sol wateen yi nga xam ne dañ koy bayee foofa ci seeni dëkk. Wal awajiyatu fas yey ko jug awaj mil at turxi mbir mu ñuy fees yoon ya xalfahumoo nekk nañ ci seen gannaaw. Wal mashrafiyatu jees yi ko jug masraf mil al yawmi mooy mil ubbi firi fees ca rek, fees ca maanaam bar ca. Fawqahumoo nekk na ci seen kaw. Boo xoolee saraa bi mu naa la al awajiyatu al xaylu al mansubatu ila awaj wa huwa farasun karimun li bani hilaal. Wal mashrafiyatu as-suyuufu wa mil'a fi shatrayni mansubun xalal xaali wa xabarul mubtada'i fi shatri al awwal ad-darfu te mooy xalfahum wa fi shatri ath-thani ad-darfu te mooy fawqahum. Yasifu al mutanabbi ihaatata juyooshi sayfi dawlati bi a'daa'ihi. Maanaam al mutanabbi da doon misaal rek ni nga xam ni moom la armée yi ki muy tagg wëre noon yi rek. Moo tax mu naa fas yeey mel ne kuréel am wàcc ña nga fees yoon ya ci seen gannaaw, jees yee ko jóg masraf muy bëccëg lépp daal jees yee ña nga ca seen kaw, ci kaw noon ya lay wax. Sa oo xidu xalsat na ma taal naaran sawara.
Loolu mooy namoozaj mu jox la noo koy tontoo. Al ijaabatu, lii mooy tontu gi. Ba nga njëkk a wax ne sharibtu maa an niili, maa u niili ci boppam yuraadu def na nam bax du maa ihi lenn am ndoxam. Fal majaasu kon majaas ma mursalul mursal la, te xalaaqatuhu relation al kulliyatu mooy al kulliya. Bi nga ne sharibtu maa an niili, day mel na ngaa naan dexu niil gépp, nga xam ne kon ngaa tudd lépp te jublu lenn. Kon majaas boobu mursal la te relation bi al kulliya lañ koy tuddee, ndax dañoo tudd lépp te jublu lenn. Ba ca topp mooy bi nga ne alqaa alxatibu kalimatan ba mu daanu, al kalimatu kalimatu boobu yuraat def na ma bixaa ci moom kalaamun kalaam. Kon nag fal majaasu mursal te xalaaqatuhu al jusiyatu. Boo ne discours kat bi sànni na ab baat, mbaa nga ne ko may ma sànni ci baat, xam nga doo wax rek benn baat, wax ju mat sëkk mbaa discours bu rëy rëy ngay wax. Kon dañoo tudd lenn te jublu lépp, kon dañ koy tudde kon al jusiyatu. Kon majaas mursal la te relation bi jusiya lañ koy tuddee. Ba ca topp muy ñetteel mooy bi nga ne ci alquran sax moo wax loolu, wasalil xaryata allati kunna fiha. Alxaryatu baatub xarya yuraadu def na ma bixaa ci moom ahluha ñooñ dëkk ba. Kon fal majaasu mursal te xalaaqatuhu almahalliyatu. Dane laajal dëkk ba te fekk na laajal waa dëkk ba moo ko tax di wax. Xam ne kon dañoo tudd béréb bi te jublu ñooy nekk ci béréb ba, moo tax ñu tuddee relation boobu almahalliyatu, gannaaw ba nga xamee ne majaas bi mursal la. Ba nga ne woon yalbasu almisriyoona ba mu daanu, ba tey alxutunu yuraadu def na mu bisi ci moom nasijun ab tiise kaana ba mu nekkoon na xuttunan di wateen. Kon fal majaasu mursal xalaaqatuhu i'tibaaru ma kaana. Buñ nee waa Misra dañuy sol wateen wa ñuy bay, dafa bëgg a wax wateen dañ ci ràbb ay yére, yére ñu ràbb nag ca wateen wa moom la ñuy sol. Kon dañoo seet tiise bi lam njëkk na doon laata muy doon ab tiise te muy wateen ñu tudd loola. Kon nag dañu tuddee majaas mi mursal, te it jàpp ne relation bi i'tibaaru ma kaana la, mooy seet lam doonoon te bañ a xool ni mujjee. Ba ca topp mooy ba nga ne wal awajiyatu mil at turqi xalfahumoo. Foofu it boo xoolee mil ul yawmi ja yuraat def na ma wisi ci moom mil ul fadaay fees jaww ja allëfi ja nga xam ne yusriqu dana leer alayhi ci moom annaaru bëccëg bi. Kon fal majaasu mursal te xalaaqatuhu alxaaliyatu. Bu ne barkeb bis ba ca bam ne wal mashrafiyatu mil al yawmi, dafa bëgg a wax jaww ji nga xam ne moo leen tiim bu jant bi fenkee leeral ko lépp dafa fees ak jaasi. Nga xam ne kon dafa tudd rek mil al yawmi, waaye jaww ja nga xam ne moom la bëccëg bi leeral moo ko tax di wax. Kon dañ koy tudde ne relation boobu alxaaliyatu la, alxaaliyatu. Lam ne nag sa oqidu naaran ba tey yuraat def na bii ci moom xatabun am mat ya oolu moom dana dellu ilaa naarin jëm ci aw sawara. Fal majaasu kon mursal te alaaqatuhu i'tibaaru ma yakkoonu. Bu ne danaa taal sawara, am matt kat lay taal mu tàkk di sawara, waaye sawara moom tàkk na ba noppi du lu muy taal. Kon dañoo seet la nga xam ne moom lay mujjee muy sawara mu tudd ko te bàyyil matt moom jublu woon a taal. Kon nag dañuy jàpp ne relation boobu i'tibaaru ma yakkoonu la. Ñëw nag ci tamarin yi. At tamarin al awwal bayin leeralal xalaaqata kulli majaasin relation bépp majaas mursalin bi mursal taxtaxu boobu nekk na ci ronam xattun aw rëdd mimma ci li nga xam ne at yi dana ñëw. Maanaam wax yi mu lay bëgg a wax foo xam ne am na majaas mursal dafay def aw rëdd ca suuf. Léegi nag xool ko ba noppi nag wax relation ba nga xam ne moo dox diggante yaari maanaay. Qaala ibnu Zayyat fi risaai zawjihi ci marsiyaal soxnaam ne alaa yëgal man a Ana ko gis ak tifla gone ga al mufaariqa te aji teqalikoog ummaxoo ndeyam baxiidal kara muy aji sori ay nelaw xay naaxu ñaari bëtam tan sakki baan danañu yol. Mu ne gone goo xam daa tàggoo yaayam mënta nelawati ay bëtam di sotti ko, nga xam ne kon moom soxnaam si faatu lay wane ne bi soxnaam faatoo daa mel ni moom daal day xale bu tàggoog yaayam mënta nelawati ay bëtam di sotti ko. Wayun sa bu def na askan ila sama wali jëm ci sama wal. Mu ne tasiilu dana yol nu foosu naa sunuy bakkan xalaa xaddi suyoofi ci ñëwkal jaasiya walay sa tasiilu te déet ñu yol xalaa xayri suyoofi ci ludul ay jaasi. Da doon damu di wax naa nun de dañuy xeex bañ rey nu ci toolub xare waaye duñ tëdd suñu lal rek ba dee fekk nu fa. Baatum nufoosu boobu nga seetluwaat ko, xam nga ne bakkan mënta sotti ko. Ak ka waxam ne alimma wàcc leen xalaa ma anin ci maana wa qoolaa te ngeen wax li xabrihi ñeel bàmmeelam ko saqat ka yàlla na la nàndal alxawaadi niir yéen way xëy, niir yooyu ñëw ci suba mooy niir yéen way xëy marbaxan ci ñeenti ñeenti fan suma marbaxan topp ñeenti ñeenti fan. Wàcc leen ca maxnu te wax bàmmeelam ba ne bàmmeel ba niir yàlla yebal ñu taw ci suba gi yàlla nañ lay suuxat par ñeenti fan ñu ne. Tax mu naa la alxawaadi jamu xaadiyatin la wa hiya as-saxaabatu tansha'u xudwatan aw matratal qadaati, maanaam mooy niir yi sosu ci suba wala tawub suba ci boppam. Ak kee wax ne laa arkabu duma war albaxara géej ga indi naka man axaafut naa ragal minu ci moom almaxaatiba alkande ya. Waaw, duma war ci géej gi, xam nga jëmmi géej ci boppam jubluwu ko wax, daa bëgg a wax ne du war gaal ga nga xam ne mooy aw ca géej ga ndax ragal alkande. Ak kee wax ne kenn ki sax la waxam bi moo jàll ne anaa man tiinun ban laa wax wute moom maa un ndox la wa tiinu te ban daa ibun aji ruy la filmaa yi ci am ndox. Daana man ban laa mooy sunu maam Aadama sunu borom da ko liggéeyee ci ban, te ne moom géej ndox la, ban nag bu demee ci ndox day seey. Da ko dëgëral li waxam ne rek duma aw ci yoonu géej ndax ragal alkande. Ak ka wax ne wama min yadin amul benn loxo illaa yadullaahi ndara nga xam loxol yàlla fawqaxaa nekk na ci kawam, wala zalimin yet jenn aji tooñ illaa sa yóbbu laa ndare xalsat neef koo nattu bi zalimin ci aji tooñ. Di wane ne lu waay rëy rëy kàttan yàlla la ëpp kàttan, lu waay mën a mën a tooñ it yàlla dana ko andil ku ko dàq tooñ teg ko ci kawam te du ca mën dara. Wa qaala al mutanabbi fi dammi kaafoorin ci ŋàññi kaafoor ne inni naka man nasaltu wàcc naa bi kazzaabiina ci ay fenkat dayfahumoo ñoo xam ne seen gan mahdoodun ku ñu tere la xanil xiraa walis berndeel ga wa xanil tarxaali ak walis laxas ga. Xam nga wàccul ci jëmmi fenkat ya, seen ëtt ci boppam la wàcc. Daa bëgg a wax yaani anna allazina nazala bi saaxatihim kazzaaboona fi wu'udihim dayfuhum mamnuhun xani taxaami li buxlihim wa hum yamna'unahu arraxila xataa yadunna annaasu fihim alkarama. Ne daa bëgg a wax ne ñoom wàcc ci seen ëtt ay fenkat lañ yoo xam ne la ñu dële dara duñ ko ci def, te bu gan ñëwee dañ koy téye, duñ ko jox lekk ba noppi nag bëgg a wan nit ñi leen dañ koo téye di ko ganale, wane ne ñoom ñu tabe lañ, bu gan dikkee dañ koy téye ndax ganale ko, te fekk na kat dañuy nay ba duñ ko jox sax aw ñam moom gan nga. Waqaala wax na it ne ra'aytu ko gis naa la maxdal xilmi nga aji sell ak lewet fii maxdi qudratin ci sellu kàttan.
Walaw chita doonte neexoon na la kaana ko nekk alxilmu lewet ga min ko ci yow almuhannada di jeesi juñu xindal. Jees ju xindal mooy jees ji dog rek. Moo tax mu naa wal muhannadu asayfu alhindiyu wal muraadu bi huna alxarbu. Dafa bëgg wax yaqulu ra'aytuka xaalisal xilmi fi qudratin xaalisatin laa yushubuha xajjun walaw chita an tajxalal xarba makaanal xilmi la faalta. Day wax ki muy tëgg naa ko dama laa gis nga amul man gu wér a wér goo xam ne daray ak tële raxu ca, ba noppi nag amul lewet nga xam ne doo dal ci kaw kenn, te bu la neexoon ni nga xam ne moom nga jekkoo xare foo tollu di xare ka dal ci kaw ñu mënul dara. Ñu jàll si ci at tamrin at-taani bayyin leeralal kulla majaasin bépp majaas mursalin bu di buñ boyal wa xalaaqatahu ak relation fi ma yati. Maanaam faaw da ngay leeral ban baat